Daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Liverpool am na ndamam bu njëkk tey jii gannaaw 40 jours yi nga xamante ni toog nañu ko te dóoruñu kenn, muy lu ëpp weeru Yàlla. Liverpool di football ci English Premier League bi, waaye dóorul kenn ci li nga xamante ne mooy championnat. Ñu gis na loolu jeex na tey, ndax kat gaynde gi doon nelaw yeewu na. Liverpool bu Sadio Mané tey jii dañoo jàll ci kanam Tottenham ci derby bi nga xamante ne tey ji amoon na foofu la ci Angleterre. Dañoo fekk ji Tottenham, dóor ko 3 buts à 2, benn biiw Sadio Mané ak benn passe décisif. Tey sax mën nañoo wax na ñetti bal yi nga xamante ne Liverpool am nañu ko yépp, tànku kii di Sadio Mané mu ngi ci. Kon moo porté Liverpool ba ñu jàll ci kanamu ñii di waa Tottenham, am seen victoire bu njëkk gannaaw weeru Yàlla wala 40 jours yi nga xamante ne toog nañu ko te dooruñu kenn. Sadio Mané marqué 70e biom ci championnat, muy ci English Premier League bi, gannaaw bi nga xamee ne kat taxaw na ci kanamu kii di Luis Suarez, jamono yi am lu toll ci 70 bi, nekk ci top 5 bi. Sadio Mané mooy cinquième meilleur buteur ci histoire Liverpool ci English Premier League bi, maanaam championnat. Robbie Fowler moo nekk ci bopp bi, Steven Gerrard deuxième, Michael Owen troisième, Mohamed Salah moo nekk ci quatrième bi. Sadio Mané jamono yi moo nekk cinquième meilleur buteur ci histoire Liverpool ci English Premier League bi. Du loolu rek la Sadio Mané def tey ji, waaye marqué na li nga xamante ne mooy 90e biam ci English Premier League bi, muy championnat, maanaam depuis mu ñëw foofu ba tey, ci match yi nga xamante ne joué na ko foofu la ca Southampton ak yi mu joué ci Liverpool. Sadio Mané marqué na 90 bi ci championnat, maanaam ci English Premier League bi, ci 214 match yi nga xamante ni joué na ko. 122 bi tànku Sadio Mané mu ngi ci, 32 passes décisives la def ak 90 bi yi nga xamante ne marqué na ko depuis 2015 bi mu ñëwee foofu la ca English Premier League bi. Tey jii Liverpool, Sadio Mané porté leen comme ni leen ko waxee, ñetti bali ñu dugal yépp contre Tottenham, tànk Sadio Mané nekk ci. Kon jamono yi Liverpool eewu na gannaaw lu ëpp weeru Yàlla wi nga xamante ne toogoon nañu ko ta gañewuñu kenn. Ñu nekk li nga xamante ne mooy quatrième jamono yi ci classement bi, nekk ci ñeent poñ ci ginnaaw Manchester City mi nga xamante ne moo nekk ci bopp classement bi, nekk quatrième ak 37 points. Abdallah Sima moom itam tey jii def na lu niro ak li Sadio Mané def, ndax kat tey jii buteur la, passeur décisif la ci match bi nga xamante ne Slavia Prague amoon nañu ko. Moom Abdallah Sima dal di marqué neuvième biom ci championnat, am na jamono yi lu toll ci 9 bi ak 2 passes décisives ci 11 match yi nga xamante ne joué na ko ci championnat.